Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix Sénégal wala Cheikh Anta Vmix. Ñu leen di siyaar bu baax a baax. Tey nag dañu wax si beneen vidéo, maanaam nuy nooy defee direct si Facebook ak YouTube en même temps, maanaam mu jàll si YouTube di jàll si Facebook. Loolu lay wax nu ñu ko defee ci avec suñu logiciel Vmix bi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Léegi loolu su ko bëggee def, ñun buñ dawoo ba day ñëw suñu Facebook, buñ ko ubbee kon ni wane vidéo bi jàll rek. Léegi da nga ñëw si créer vidéo en direct. Léegi boo créé kii bi, léegi au lieu que nga ñëw webcam, léegi logiciel li externe bi bii nga ñëw. Léegi boo ko ñëwee nii, léegi yaa ngi fàttali ko ñun suñu clé externe bi moo nekk nii, moom la ñuy copier. Tant que jël ñu def même kii. Léegi moom moo nekkoon nii rek, comme daanaka même kii bi lay doon rek, boo neex doo ko sensé waat. Waaw, incha Allah mën naa xaw a am benn tout changement, waaye sax boobu ñëwee nii lay def. Léegi bu neexee serveur bi dañ ko bàyyi noonu par défaut. Léegi dama lay waxoon démb rek, maanaam titre bi obligatoire la, titre obligatoire la, même description bi obligatoire la. Léegi dañ koy def rek par nii rek. Léegi boo defee noonu ba noppi, léegi lu def, dañuy àgg lancer suñu première, comme di la wax ne maanaam comme bi nga gis ni fii, gis nga fi 1, 2, 3, fii maa ngi fa jàpp ñetti direct, comme mel ne Facebook, YouTube, Instagram, et cetera, et cetera. Ñetti yi maa ngi ko def noonu. Léegi ñun dañuy suñu deux bi fi lañ jàppee Facebook bi, kon dañuy def star 1, patiente xool. Léegi Facebook bi lancé nañ ko départ, moom mi ngi dem. Léegi dañuy patiente rek mu ñëw. Léegi mën ñoo cliquer vidéo bi, ñëwaat si Facebook bi. Kon dañuy utiliser même kii vidéo bi rek. Léegi après day demaat si YouTube bi. Léegi bu ñëwee si YouTube bi, suñu Google Chrome, léegi day jëm si suñu YouTube, ñu jàpp même direct bi, ñu jàpp beneen direct si YouTube si. Léegi bu ñëwee si YouTube bi, bu ñëwee suñu YouTube, dañuy def créer un événement, créer, après def passer direct, passer au direct, ñu patienté mu ñëw. Léegi boo defee nii ba noppi, yow bu fekkee nga nekk bu la neexee mën nga ko jàppee fii par direct, mën nga ko jàppee fii. Boo neex tamit mën nga ko def nii par défaut, waaye man nag fa ëpp fii laa jàppee direct bi, waaye nañ ko def fii ne da nga dañuy jàng, nañ ko def fii rek par défaut. Léegi boo ñëwee nit nii, léegi fi bi ndax xam nga YouTube fan yii dafa def ab benn changement boo xam ne xawoon naa jaaxal ñu bëree bëri. Waaw, muy fii nii fi nga gis nii, fi la defoon clé bi, mooy clé bi nii. Boo defee bësee fii nii, clé bi nga war a copier nii mooy comme clé bi, clé externe bi fi nga ko woon copier bu njëkk fii la nekkoon, fa def fii la nekkoon nii fa défaut, waaye léegi da ngaa indi fii. Léegi booy copier da ngay bës fi mu découvrir comment utiliser encodeur, nga bës ko. Boo ko ubbee, boo ko bësee lii lay fii lay ubbi. Ab nga copier ñun lien externe bi lañ soxla. Soo ko boo bësee, nga ne ñëw si Facebook bi, ñëw si Vmix bi. Léegi après nga ñëw si ñun un bi lay ñëw. Ñun da nga fay jàpp nañ fa Facebook, kon ñu fi jàppal beneen. Kon day ñëw si Facebook bi, un bi lay ñëw fii, leen jàpp YouTube bi, def coller, ñëwaat si YouTube bi encore, copier suñu clé serveur bi, ñëwaat si Facebook kii bi, YouTube bi, coller fii lien bi. Léegi bu ñu coller nii, après lu def, ñu def star 1, star 1 lay def. Léegi nag suñu YouTube lancé nañ ko. Léegi boo xoolee direct bi mi ngi daw si YouTube bi, en même temps mi ngi def si Facebook bi, si même direct bi mooy si Abdou Faye bi. Yaa ngi boo xoolee mi ngi daw si nii si YouTube bi, bu ñëwee si Facebook bi mi ngi di daw si Facebook bi. Waaye nag Facebook ne il faut nga def fii lancer au direct pour direct bi jàll nag. Waaw, léegi di daal ni ko defee. Léegi suñu YouTube bi moo nekk nii, si Abdou Faye moo fi jàll si kii bi nekk si Vmix bi. Comme nii daal lañ defee direct bi. Léegi nag fii boobu jàppee YouTube bi, Facebook fii la nekk. Bi ne man bu la neex ma nga fay jàppee beneen, ma nga fay jàppee beneen kii boo am, beneen kii boo xam ne ma nga say def direct, ma ngi koo jàppee fii nii. Waaw, Maanaam connexion bi nag moom, connexion bi moom moo baaxul moom, connexion bi moom ay waaru. Kon nag lii lañuy defee comme Facebook ak YouTube en même temps, ñëpp ñaar yëpp daw. Kon fii lay ñëmale vidéo bi, day jaajëfal bu baax a baax ci topp yi xam yéen koy topp. Cheikh Anta la moo nekk si kaddu gi, day jaajëfal ñëpp, yéen ngi jëf.